Gi daal di ruube jabar yi fa nekk yépp, jaxase kër gi ba mën a rajax, mu daal di dem di haute famille par parloo. Nga yaakaar ni yow yaay loolu ngay def noonu diñ ci am tuyaaba. Ma yaakaar ni yow boo demee ba doon kilifa njaboote kër gi, nga war a nekk yaay bi nga xam ne dangay nekk yaay bu baax, yaay bu yiw, yaay bu maandu, yaay bi nga xamante ni dangay defar loo romb, dangay defar ba mu baax, yor sa pusa di ñaw, di defar muy baax, di woo sa doom naan ko jàpp ko, doomu jàmbur la, sa def ko ni sa rakk, loo mën ci lu baax defal ko, man boo koy defal bàyyi ma sax defal ko. Yaay ju baax da koy wax doomam pour di ko gën a ñaax, mu gën a téye jabaram, gën a xam ne jigéen dañ koy teral. Parfois ñu naan violation yi nga xam ne mi ngi am ci biir couple yi, góor ñi di ko def seen jabar yi, góor ñi rek la ñuy gis ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñaar ñooy dencante di sëy. Mais part de responsabilité bi mi ngi ci biir kër gi, ne déjji toog doon mag, magum jëmb, màgget ba xubbi daas, yor paaka jaaseem di daggate rek. Waaw, bu ko defee bu doom ji wàccee mu sol ko solo solo sol ba mu fees. Bu ko defee ñu daal di nekk ci biir néeg bi raak lu neex, mu toog ci biir kaw lalam di daal di belli di reetaan. Nga yaakaar ni loolu ndam la yow yaay. Ma yaakaar ni yow yaay dangaa war a yor comportement bi nga xam ne ëllëg buñ ko defee sa doom du la metti. Nga war a yor comportement jullit, war a mel mel wu nit ku baax. Waaye déedéet, du ngeen ko def yéen mère yi, du ngeen ko def. Da ngeen a yor seen làmmiñ rek, xale yi sëyatuñu. Xale yaa ngi sëy de, mais ndax yéen mag ñi yéen a ngi bàyyi xale ñuy sëy? Xam naa ni pour que vidéo bi mu bañ a gudd, dañ koy daal di dagg fii. Dina am suite boo xam ne dañ koy àggali comme niñ koy waxee. Li ci biir kër yi géej la, buñ koy wax fii ba suba du fe du xaw ma nuñ koy waxatee te du fer daal, géej gi du fer. Maanaam wax la boo xam ne bis boo koy wax day gën di ball, waaye du fer. Waaw, ndaxte li yàqu ci biir kër yi moo ëpp li nga xam ne moo gën a baax ci biir kër yi. Te li yàqu ci biir kër yi nañ ko xoolaat bu baax a baax. Dafa mel ni garab yi ci biir kër yi màgget fa yàgg fa ne fa dëj yi, daa mel ne bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy yàq biir kër yi. Am na ci nag ñuy defar ci biir kër yi, am na ci yaay yu baax, am na ci ba yaay yu yiw, am na ci yaay yi nga xamante ne nii mérito wuñu sax goro yi ñu am, ndaxte seen goro yi ni ñu leen war a téye téye wuñ leen ko. Dinañ ci ñëw. Yooyu yëpp ay waxtaan la yoo xam ne dinañ ko gën a dugal ci li nga xamante ne ni mooy groupe bu baax baax famille xaritu jeeg ci. Groupe bu baax famille nag nekk groupe bi nga xamante ne ni comme niñ koy waxee, nekkul groupe bi nga xam ne dañuy indi ay affaire yu vulgaire di ko dugal ci biir groupe yi. Déedéet, dafa nekk groupe bi nga xam ne exemple la, dafa nekk groupe bi nga xamante ne ni école la. Dañu bëgg jeeg bu ci génnee daal di am li nga xamante ne ni mooy sa ndamal jeeg. Waaw, dañ koy bëgg ci jeeg. Comme que yaay yi amatuñu temps pour toog di conseiller seeni doom, toog di waxtaan ak seeni doom. Léegi ñun ñi nga xamante ne nii lii suñu liggéey la, dañuy jaay ay astuces ak yëpp. Dëgg la, xaalis bi boo na neex na, rafet na, mais da ciy baax parfois nga daal di dugg waxtaan ñi nga xamante ne ni ñooy yëkkati seen xaalis di jënd ci yow, bëgg ko leen jàppale seen say neex. Yenn saa yi nga teg leen ci axe, ñu teg la ci axe, parce que nee naa leen mbir yi kenn du mat, kenn du mat, dañuy mottalante. Sa yëg togg moo yem, yow jigéen danga koy jàng bis bu Yàlla sàkkate doo ko mokkal, ndax saa boo jàngee ba yaakaar ne mokk nga, mokkal nga, boo xëyee gis ko la romb. Kon Yàlla na nu Yàlla boole ci ñuy jël raw gàddu gi. Xanaa neex na ngeen koy am muy baax famille xaritu jeeg yi ci numéro bu baax bi di 76 657 71 26.